Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a banque.
Waaye Issa, li nga def noo ko mënee? Yow nan la ma Kiné di xeexee si guddi gi, nga war a ñëw àtte, nga jël say bagage ñëw si kër paa bi naan fay fanaan. Ah, personne en danger, yow maa ngi nekk si danger, dañu àtte, nga ñëw fii toog fi ba foofu ñuy xeex, fanaanee xeex ba heure bi.
Waaye ma Omar, man naa ko waat ne Kiné mi boo façon day jël sama kan. Kiné day jël sama kan de. Yow Kiné ay fer à passer, ay cour lépp la lay door. Ah man nag du ma àtte te xaru quoi, dugg fa mu dóor ma dara ma dee. Waaw, kër gi sama kër la. Comme problème bi dem na fi, man naa ñëw si gaale bàyyi fanaan bàyyi leen fa.
Waaye yaa ngi sax ah xanaa sa doom ji Omar moom nga fi moo jaar si kaw. Ah Omar, gis nga.
Leer na ma ni boo demee da doon xeex ak jabaram, ndax seen dëkkandoo naar bi ñëw na ba fii wax ma ko. Nee na ma chaque jour ñoom ñaar dañuy xeex. Daf ma koy nëbb nag. Looloo tax su ñëwee rek yolleeku dem, bëggul sax ma gis ko.
Non Issa, yow na nga war a bàyyi li ngay def. Bu ñu waxee rek nga ne na koy fase, na koy fase. Ah maa kii ne nii lañ bëggantee quoi, ñun amour sauvage la ñuy dund quoi, mais na ko war a àtte quoi, parce que ay du yem si boppam borom quoi.
Ah waaye yow kay wàññi leer na, yéen ma ngeen subvention ngeen di dund, man la paix laay dund kay, mooy loolu, man jàmm rek lay dund. Waaw, te lii risque la quoi, da lay rey fii, man ma am problème. Waaw, wala nga dem wax ko paa beeg mère bi ko waa ñu xool ñu woo ay mbokkam.
Jabar joo xam ne ba mu sëy sëy si kër gi ba léegi mënul fexe ba jël njël toog rek.
Jabar ji dina ko rey de. Ah lii sëy kese la moom, passement hôpital madame Sougou bi dina ko jeexal. Waaw, ordonnance madame Sougou hôpital bi dégg naa ni bandage def fa bandage ak alcool yëpp Umar jël na ko. Saa yoo demee dañuy taf fenn. Ah ñoo ngi koy dafa yaaxee de, damay ragal nag ma xëy suba kalaate benn yoon ñi ñëpp ñàkk.
Dama ne bu deewee rek ñëpp a noppal, ndax amul benn jom, takka jabar mu lay dóor rek.
Non, bàyyi suñu waxee rek nga naan ma ay wax paa bi mère, paa bi mère bi saa mu ne ko waxee du naan boo xoon nañ la bu ko takk takkal sa mbokk yooyu lañ may wax, xam nga. Mais yow waroo ñëw fii, da nga war a dëkk kër ga, problème bu amee ngay àtte. Waaw, jël nañ dem quoi, nañ dem.
Waaye ma yow kër gi ñëpp a sonn, daar mi rek, daar mi suuf chaque jour bu wax. Waaw, ñu lay si kër gi ñëpp dañoo sonn. Chaque jour yuuxu yuuxu kii yuuxu, te yow yuuxu yëpp ki ne du yuuxu yaay yuuxu. Ah man maa sonn nag si àtte bi de, man maa ngi si kër paa bi toog. Waaw, boo dee wa nekk si jàmm moo ñëwaat jël sama nekk.
Wuyu ma, naar bi nañ ñu may jàmm, duñ ko luyee rek. Affaire bi bu bëggee indi ay problème ci génne ko. Waaw, mais yow da ngay war a àtte, di àtte quoi, di àtte nga bàyyi si daan.
Jabar joo xam ne du toggal sa yaay, du fóotal sa yaay, du def dara, dara du ko def. Dafa dëgër bopp. Su ma ko waxoon takkal sa mbokk mu takk mbokkam, li yëpp du ko si fekk.
Ay ma waxtuma sa waxuma ani sa kii bi sa keneen ki ana moom saak moom voyage rek.
Nijaay yow mii sa xel mi baaxul de. Kii tàggu na dem Dubaay jëndi marchandise. Léegi ñun ñi nekkatuñu fii di jënd dara, Dubaay la ñuy dem ndax Issa moo nu financé.
Ah waaw, wér wax nga dëgg de, ku doon yem ay marché nga ay potentiel ak ñoom seen ma dem ba Yàlla dimbali nga dem ba Dubaay. Ah lu baax la, lu baax la, damay gën a noppalu rek. Waaw baax na, mais jugale si sa doom ji Omar de. Ah ngeen ko mooy dina ko rey de. Maa yaakaar ni kii bi Bruce Lee mooy nijaayam wala ay Rambo.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a banque. Waaw.
Waaye ma yow ne man dama xamul lu la tee nekk jeeg simple, jigéen day simple. Waaw, yow bu nga sëy ba léegi gis naa ne Umar da ngaa yóbbu fit bi. Waaw, jigéen ñu baax ñi yëpp lu ñuy jaayante mooy man daniñ ko laa. Waaw, damaa baax, ñii di jëndal seen i jëkkër ay téléphone. Waaw, ñii di concurrence maa ëpp poto cuuraay, ñii seen fer yooyu ak seen yére yooyu dañuy concurrence. Yow nag ay jaasi ay semmiñ ngay concurrence. Yow doo jigéen ordinaire de. Waaw, doo jigéen ordinaire. Yaa ngi ne si table bi semmiñ moo fi nekk, jaasi, ndox mu baraata, ndox mu tàng di téppati sama doom ji. Umar ku ko gis foog ni xam ne nekkatul nit. Waaw, tiital nga ko, taf nga yaramam bi yëpp ay cicatrices. Yaa ngi ni yow sa yaram baa ngi ni dara jotu la. Ah, ku nekk nga, ku soxor nga. Waaw, Umar daf mu daf moo tax pisete fowukaay boobu muy tiit, xam naa ne lii fowukaay la. La ilaha illallah, barke sëñ Modou Umar Sepp, kon lii vrai la. Jégal ma, xaaral ma ñëw.
Yow Issa, fan yi yëpp dama seetlu ni da nga bàyyi sa kër ñëw fi sa kër papa. Yow moom lu xew?
Waaye tante, xam nga rek, xam nga kër gi moom mooy loolu, ah, fi laa foowee, fi laa yaroo, fi laa màggee quoi. Moo tax damay wéetal quoi. Des fois sama xel day nekk si kër gi, damay ñëw tëdd fii quoi. Loolu la rek, mais du dara.
Gis nga yow naar, fan yii yëpp maa ngi lay wër. Ah, yow da ngay nekk si dëkk bi di wër naan sama jabar fu may dóor. Yow mënoo lijjanti sa problème yi, du la looyee locataire kese nga. Wallahi la ga man la mun maa wër si dëkk bi yëpp, ma ne sa jabar da lay ping pong. Wallahi la dëgg la. Waa naar, yow luy sa problème? Yow mënoo lijjanti sa bopp, mooy wax muy dëggal. Yaa ya ga, yow dama lay dimbali rek, dama lay dimbali rek. Man amoon naa jabar bu mel ni mi ngi gànnaar ga reyhaar daa bàyyi may na la mu taal mu takk jëppet. Wallahi la. Ya naar, yow taal nga wax, yow sa jabar yow sadik na de, da la doon rey de. Wallahi la ga, moo tax moo xoolee sa jabar reyhaana ga lay gis si moom. Moo tax damay dem police sax ga ma wax ko balaa mu lay rey ga.
Issa, jarul nga may nëbbu, naar bi wax na ma lépp. Xam naa ne Omar ak jabar gi rek ñoo la mayul jàmm. Nga tabax sa kër bam ni ràññ, ñu sonal la lii rek ba nga génn. Xam naa ñii de gàddu nañu àq de.
Waaye alhamdulilah, parce que man Omar nee na bu ma la ko wax. Waaw, bëggoon naa la ko wax mais mënu ma leen ko wax. Waaw, jabar ji mooy loolu.
Da nga ëppal nag looy dem ay police. Sama jabar ak Rayhaana daa bokk. Wuyu ma, lijjanti sa problème wala nga génn suñu kër nga dem sa yoon. Yàqu ya ga, yow na nga rëy, da nga rëy, da nga rëy wax sa jabar da lay ping pong. Sa papa waxul, sa yaay waxul, man maa ko wax ga, dina la rey, dina la rey. Te waxuma loolu sax, sama papa dajoo moom muy dugg si kër gi, dafa mel ni ku ma seen léegi muy dugg si kër gi, sama papa la de. Wallahi la ga, sa papa la. Mun ma ni ko sa jabar dina la rey. Bàyyi sa ga, man dem sama yoon, dem chef de quartier ak imam wax ko ga.
Waaye yow Issa, amul mooy loolu. Yéen ku jigéen kii mën na leen të rek. Yéen ñaari góor ngeen fexe ba benn jigéen rek génne leen ci kër rek ngeen di toñ toñ ni mel na ku amul fu ngeen jëm. Waaye yow léegi soo toogee fii ñoom suñuy xeex moom ak Omar kan moo leen di àtte?
Waa tante, mais xeex bi bu mu demee ba mu nekkee loxo ak loxo, corps à corps, man damay àtte, ah, méttiwul. Mais léegi jabar yi ay paaka lay dugg, ay arme blanche, ay paaka, ay jaasi, ay semmiñ, waaw, yooyu lay dugg. Te tamit paaka tamit, tante tamit mooy loolu, xëy si nit quoi. Loolu rek ma bàyyi leen ñëw toog fii.
Waaw yow Omar, yaa toog nii. Waaw, doo bàyyil ma xool, dama lay xool tuuti rek. Waaw, man ku ma njëkk a wax yaa njëkk a dem Issa, du ma ko gëm, xaaral rek. Waaw, léegi mën nga reposer en paix, dégg nga. Waaw papa, luy loolu, luy ay reposer en paix? Te yow la nga doon def si kër gi, la nga doon def si biir kër gi? Yow xam nga ni kër gi nekkuma fa, loo fa doon def lan la? Eh waaw, sa jabar si koppat la laal ko wérul, sa jabar wérul. Xanaa dégg ko teel ko, teel ko dégg ko bisale bu am bal la yor nekk yow moom dee nga ba pare. Waaye dégg naa teel léegi, mais loolu pour oto la papa. Tali bi fii xam naa benn oto la pneu toj rek. Te loolu def si kër gi sax ki ne pisale boobu mu yor yàgg na ko yor ba muy sëy si moom lay indaale, mais loolu foo kaay la rek. Ah, bisale bi foo kaay la. Waaw, baax na, baax na, man maa ngi dem, baax na. Yow moom wutal gilet, gilet bal wutu ko. Gilet pour ban lan papa? Pistolet boobu nee naa la pistolet foo kaay kese la, da ko yor noonu ay feem la quoi. Ñoom seen xam nga rek jigéen bu nekk day am ay feemam quoi, moom pistolet mooy feemam quoi.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Waa nijaay, yow loo nuy doyee? Xanaa dooni ma Omar ak jabaram ji moo tax nga nuy woo de. Jabaram ji nga xam ne sëyul bàyyiwul moom rek laay bañ a gis.
Waaye ma yow jàmm rek laa lay doyee. Sa doom Omar dama bëgg ñu sauver ko, parce que man maa jàpp ne day xaru te yëg ko. Waaw, parce que jabaram ji pistolet la yor, pistolet moo ko tiire sama kanam ma gis.
Ooye ma papa, pisale boobu fowukaay la. Omar nee na ma fowukaay la, ñoom jigéen ñi bu dee jëw ay fem la quoi. Loolu boobu taajoon naa ko bu yàgg, xaw na diis nag, man birke sax laa ko foogoon, mais Omar nee na ma du birke du dara, fowukaay nii la rek, du amul bara amul dara, day tiiral noonu rek.
Waaye ma Issa, yow li xew sa kër xamoo ko, yaa njëkk a daw ñëpp. Waaw, ba nga gisee loolu xam nga tuxu si fii. Waaw, Omar fanaanul démb këram, mi ngi si kaw terrasse bi toog. C'est tët mais soppeeku gaaw na, soppeekoo gaaw. Man ki ne ku ma waxoon dina changer changement bu gaaw bii du ma ko gëm. Te man defuma ko dara, defuma ko dara dara. Bañ na ko bu dee guddee tëdd bi léegi damay teel tëdd, timis ma dem tëddi. Ah, mu xëy suba rek nii du ma dugg si kër gi nii indi ma ay problème nii. Non jigéen daal non yéeme na, man mu yow sax du ma takk jabar quoi. Danaa ma takk, ma takk moom isaan maa ngi ko takk, mu ne ma dama lay rey, dama lay rey. Wax naa ko sa jabar yoon na pistolet, mu naan ma non non, pistolet fowukaay du fowukaay. Sama kanam la ko téel ma gis ki ne dina ko rey bu leen si jugul de.
Ah, Omar a ngi si kaw. Waa xaaral ma yéeg léegi Wax ko balaa jabaram ji di ko rey nag, man ma ñàkk nag far. Dinaa ko wax lu leer, su ko mënul dégg dinaa dem ba si jabar gi lijjanti ko ak moom. Ba xam man dama kaa jural mbaam mu mu jàpp di dóor rek.
Kon yow papa pisale bi du foo kay pisale vrai la. Non huissier la wut ñii dama leen di génne papa, dama leen di génne parce que wóorul bal perdu lay dóor mu faq miir boobu sax ñëw faq sa miiru kër gi dal ma rey ma parce que man la bëgg a rey quoi, bëgg a rey Omar. Man ma lay wër sama kayitu kër lay war day génn huissier lay wut.
Oui ma nag yow wàññil wàññil bal nan la mën a faqee ñaari miiru kër yi ñëw fii di la seet? Xanaa nekkatul bal simple rek. Ah bal kese nga tiir nga bëgg mu bëgg la rey fii, doo bàyyi la ngay wax. Ah Umar sa mag la, def nga lu baax, tabax kër dugal ko fa, dugal fa jabaram mu nekk lu rafet. Ah soo génnee it fii lay ñëw sama kër gi di ma sonal rek.
Man daal papa xaw ma mer xaw ma lan la ah man instant yii mooy loolu day génn sama kër de.
Laa ilaaha illallah, waaye sa jabar ji moo la def lii yëpp. Xam nga boobu ba léegi ni ñaa ngi mu koy wax gëmuma ko. Xanaa kii moom daf la bëgg a rey. Kii moom duma ko sax àkk ji, police laa jëm ak moom direct.
C'est te gis nga yaay xoolal, wax dëgg Yàlla xam naa di paa bi moo la wax rek. Waaw problème yu ndaw la rek, ñoo ngi koy réglé quoi. Lii nii dama fakkastalu rek gaañu quoi.
Dama ne fakastal woo fenn, moom moo la jàpp dóor la ba ngay bëgg a dee nii. Yow li ngay ñàkk jom yëpp nga mel ne ko yorul loxo nii.
Yaay wuyu ma, Issa yi même boo demee foofu doo dugg, appartement bi doo ko tëj. Man maa ngi nii néeg bi laay commencé fanaan maag Issa. Waaw bàyyi leen noonu ba mu giif rek, bu leen ko may ay quelques fan rek dina kii, parce que ñoom seen waa kër mooy loolu, doo am ay rab quoi, doo am ay rab, seen rab yi bu leen daanelee nii la ñuy def quoi. Bàyyi noonu rek, rab yi bu ñu ko bàyyi léegi mu nekkaan normal, ki ne amul problème.
Maa dem wax papa yi kii papa yi kii ne wala yaayam mu ñëw jël ko. Man ay pisale yooyu fooyee ma ko de papa. Nañ génn sama kër huissier la yoon ñu génn sama kër.
Yow man sax lu ma gën a métti si problème bi, bu doon dafa mer ba pare wax ma lu ko Umar def, ma naa dal si ko Umar. Waaw man moom du ma làq benn doom, su ma waxoon lu ko Umar def ma dal si ko Umar, waaye moom du wax, mer koo xam ne day noppi rek yor ay gànnaayam. Ah mer boobu Yàlla nu si Yàlla musal. En tout cas daal problème bi lu ko guddal lu ko gàttal ko gën, sëy bi nañ ko tas.
Dem pharmacie bi jënd ko garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw bàyyil ma gën a feebar gën a bank. Waaw.
Waa nijaay yow kañ ngay dem kër papa Kiné nga wax ak moom balaa muy rey sama doom ji? Boobu ba léegi maa ngi la koy wax.
Oui ma yow dinaa fa dem. Waaw instant maa ngi ni doom añ, bàyyil ma reesal tuuti, waaw noppal tuuti ba kër gi sedd ma jullee tamit ba pare dem fa. Waaw dama wax Issa mu tegal ma taay. Waaw loolu ak deuxième ak troisième. Waaw moom deuxième rek la yem, na nga muy dem ba troisième waaye tarxiis ba mu koy fàtte.
Issa génn na, Omar génn na.
Omar wooye ma man lundi laa leen may yaa Kiné lundi ngeen génn sama kër boo leen génn huissier moo leen génne. Waaw wàññi moom jotu sax muy bare. Omar yow laa waxal de sama li may wax faale woo ma. Te Omar xam nga ne Kiné pisale mu yor ndeke du faux vrai la. Paa bi nee na da koo tiire si wetu paa bi kay paa bi nee na pisale bi vrai la yow xam nga ba pare nga noppi. Waaw Omar yow may wax yow boobu ba léegi ngay kii nii lan la.
Booy Issa lan la yow da ngaa bëri wax quoi. Man Issa may xalaat man lan la def ki ne xam nga nit tamit des fois xam nga mën naa ko tooñ sax te du ma ko yëg. Ma loolu des fois day am, des fois da nga tooñ nit, nit mere la te yow doo xam loo ko def quoi. Issa loolu damay xalaat lu ma defandoo semaine bi yëpp lu ma fi def, loolu lay xalaat quoi, ba xam maa ko tooñ quoi.
Kon yow foofu nga toll li may wax moom léegi kon déggoo ma dama ne dama leen génne aussi la wut génne leen boo nga wax si wax jooju. Waaw parce que kii ne pisale ay armes yu mu yor nii wóorul. Waaw te man maay borom kër gi ku mu fi rey man maay am problème.
Ñuy wax waxu bakkan ngay wax waxu ataaya, fii amoo ku la fi ataayeel.
Ah oui ma bu ma sonal sa doomu Umar ba moo ñàkk fayda, kii bi sa 9 millimètres la yor, na dem wuti AK-47. Waaw guerre rek sax moo ñaar xeex ak moom, kii jigéen kese la, bu leen ma sonal.
Kiné moom war nga dem seeti mbokkam yi ndax Omar a ngi ni yaram bi yëpp dañ ko taf, wala man ma dem police léegi.
Kenn dem loo la police. Waaw naa fa dem ba kër gi seede sa coow moo dul jeex, bàyyi ma toog ni noppalu, dama añ damay reesal. Waaw naa fa dem ba pare.
Omar nee na ma dafa yori ay rab.
Yow xanaa da nga gisanteeg paa bi, xanaa paa bi moo la wax ay pisale la yor. Waaye paa bi xam nga instant dafa naax, xam naa dafa dem mooy loolu nan ñëw fi naan ay pisale, pisale ba fowukaay la, bu muy wax doon fowukaay la mu naan du ko tiire. Paa bi xam nga instant daal naax, xel bi nekku fi.
Waaye ma pisale bi du foo du foo waaye da koo tiire sama wat papa sama papa ñëw fii di wax ko nga ay foo la du foo.
Original la misale bi nu mu diisee laa xam ne du fowukaay.
Ya lii semmiñ la de. Wuy sama ndey, xaaral ma ñëw, lii semmiñ la yow.
Waaye Omar, foo daw jëm yow? Kii li muy daw di da ngay génn de, jarul sax ngay daw. Eh Kiné, ça va? Maa ngi si jàmm. Kiné dafa mel ni semmiñ nga yor de. Xoolal ma leen rek, jigéen ñu baax ñëpp ay poset la ñuy doxantoo, ana yor seen téléphone doxantoo ak moom, waaye kii dooti gàlloo semmiñ ji. Kii associé la kii ay di ngeen génn.
Bu fekkee dafa yore ay rab, day dem nu ndëppal ko wala nu sarxeel ko wala nu xool leneen luñ ko def, waaye du sama doom ji la koy fayoo.
Ah nga yow nga day dafa am rab, amul benn rab, réew dong ko jàpp. Waaw, sëy si soppi ji ko changé, bëgg toog ci ko boppu nit ñi, loolu rek la. Umar moo amul benn jom, loolu rek la.
Dem pharmacie bi jënd ko garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar, gën a bank.